Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nee na wa barakaatuhu. Nee na maa ngi nuyu mbooleem ñi fi teew. Nee na waaye nuyu bi nag, nee na man kat sañu maa nuyu Sëñ Muntaxa. Nee na koy nuyu daa mel ni nekkoon moom. Ne sëriñ bi, nee na man ci biiram laa nekk. Te wax na ba noppi. Ne kii doon wax te jóge ci moom, ne kaddu yi mu wax, nee na kaddu yi sëriñ bi la. Ne Alaaji Falilu Njaay mi toog, ne kaddu yi mu wax, ne kaddu yi Sëriñ Abo Baraka, xalifa Sëñ Fallu la. Ne kon nuyoo bi ci xanaa dama koy tàmbalee ci préfet ak secrétaire général ak mboolem délégation yi mu àndal yëpp. Ne tudd na fi ay directeur, nee na tudd Soxna Ngoné Ngom, ne ñoom ñëpp dañ fee teew ngir bis bi rek. Ne bis bi nag, ne préfet, nee na yow nit ku baax nga, ne ku bëgg lu baax nga, ne ku bëgg yaatal lu baax nga. Ne bi nga ñëwee fii, ne bi ñu waxtaanee ci yëf yi, ne daal yëf yi daal jëf ji di ko joxe jarul daje. Ne nañ ko joxe noonu rek. Ne moom nag ci jëmmi boppam moo ma ni lu baax lu mel nii daal dafa mat a yaatal. Mooy li nu fi wax rek booba léegi. Ne dafa am yoo xamante ni wane ko du wane wu ne du bëgg a puukare de, am njàngale rek la. Nee na loolu mooy bis bi. Ne préfet, ne dégg naa keroog mu ni ma lii de, ne nun ñii noo ko waroon a def. Ne moo tax nu bëgg feeñal ko bu baax. Ne ma ni ko yéen, xëy na lii maa ko def, waaye dama leen cee fekk de. Handicapé yi, ne gouvernement bi seetaanu leen de. Ne li gën a am solo nga xam ni moom bu ko nit ki amul du wóor, muy sécurité. Nee na gouvernement bi ñoo ko ameel handicapé yi. Nee na yéen a leen di aar, nee na yéen a leen di faj ak yu baree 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 bare yoo xam ni nee na feetal ngeen leen fa. Nee lii itam, nee maa ko dajale de, waaye séddale gi nag, nee na yéen ñii nag yéen a ko mën. Nee bi ma ko waxee mu ni ma ne loolu kat Mbàkke dëgg la, waaye bég nañ ci jëf ji. Nee ñun nag daañu la wax niñ koy séddalee. Dañuy def mooy région bu ne, ne daañu yónnee ca gouverneur ab cër. Gouverneur dana jël ay cër, ne yónnee ko ci département yi, ci préfet yi. Ne préfet bu nekk ak cëram. Nee na loolu la ñu def ci, nee na xam moom dana ko gën a yaatal ndax distribution boobu bu ko gën a équitable amul.
Ndax nun muy yoon wi, nee na yoon wii di yoonu murit yoonu kilifteef la. Ne sañu ñoo def ci yoon wi dara loo xam ni sunu kilifa yëgu ko ba mu joxe ci ndigal, ànd ci ñu def, wala mu bañ caa ànd ñu bañ a def. Ne loolu moo tax bala noo tàmbali dara daañu ci waxtaan ak suñuy kilifa. Ne bi ma nee sëriñ bi lañ doon dajale ne ngir ñii nga xamante ni dañoo mënta dox, dañ ko bëgg a séddale. Am na ñu ma àndaloon bi ma koy wax. Ne Sëriñ Mbacke Ñang bokkoon na ci. Ne mbégte bi ci sëriñ bi bég, ne ku fa nekkoon te fekke ko rek moo la ko mën a wax. Ne mënuma mën a fexe ba wax leen mbégte mi Sëriñ Mountakha bég biñ ko waxee mbég mi. Ne li mu wax daal, ne képp koo xamante ni am nga ci benn di ko war di doxi ay soxla, ne na nga ci dox nag lu rafet, lu baax, bu ci dox mukk ak yàq. Ne saa boo ko waree rek di dox na doon luy defar. Ne loolu moom la ci ñaan ñi nga xam ni ñoo ko moom, ne ñu doxale ko noonu. Ne kon nag ñee ngi ciy bëgg di ci sant bii nga xamante ni nag dem nañ nag ba agsi fii, war koo sarse nag départ ngir lu ci nekk rek dem fa mu war a dem. Ne loolu rek la. Ne daal li gën a wér mooy nun ñii bég nañ bu baax. Ne sëriñ bi nag boobaak léegi li ma wax léegi rek, ne sëriñ bi daal nun mooy sunu lépp. Ne am na ku ma doon waxal fan yee, mu ne ma sa mag ju baax ji, ma ne ko sama mag ju baax jan, mu ne ma sëñ Muntaxa, ma ne ko sëñ Muntaxa du sama mag de, mu ne ma ah loolu mooy lan sëñ bi? Sëñ Muntaxa sama maam la, ne du sama mag, ne ndax man ne sëñ Touba mooy sama maam, te sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba. Ne kon moom du sama mag, sama maam la. Ne kon nag ne na ko ñëpp xame noonu, xam ni lii lépp mooma, bëgg-bëgg ma, ndigal ma, jëfa ma ci yoon wi. Jërëjëf. Ne préfet, ñu ngi lay gërëm. Ne doxalin wii nga xamante ni moom nga bëgg a doxale, bi ma la waxee mbir mi ak léegi, taxawaay bi ci taxaw yëpp ak yéene ji ak bëgg-bëgg gi, ne dafa mel ni man mii ko doon dajale, ne yaa ma gën a bëgg nag li ma doon dajale. Ne moo tax ne bi ma ministre bi ne dinaa wax ak sous-préfet, ne booba de wax dëgg Yàlla miinu ma la. Ne booba it xaw ma noo jukkoo, xaw ma it noo doxalee. Waaye biñ toogee nag, ne yaa ma jëkk a woo, daal di fiy ñëw, ne ma ministre moo ma jox ndigal, moo ma ne naa ñëw ci yow, waxtaan ak yow ci mbir mii. Waaye nag ba nga waxee rek sa kaddu, ne ma gis na mbir mi ni mu la neexee ak nii nga ci amee xam-xam ci ni nga koy doxale, ne sama xel daal di dal.
Ne ma daal di bëgg nag, xam ni kon ndeke li ma bëggoon nag muy doxal ko rek. Ne ba ñu ko war a jot jot ko rek, ne ma daal di gis ni loolu kat am naa ko, ndax préfet bii ma Dakar lool waxam daal ak yéeneen ci lii rafet na. Nee na booba nag ba léegi ne woo nga Xaadim ak gaa yi nga xam ni ñoom nga mën a dégg yëf yi ñu doxal ko nu mu gën a jube. Nee na booba ba léegi préfet ci loolu nga ne. Ne kon ñu ngi lay ñaanal fi nga bëgg a yegg lépp, Yàlla nga fa yegg. Ne lii tam ne mooy li ma wax léegi rek, handicapé yi fu ngeen leen féete. Ne moom lii ne lii ci biir loolu rek lay dugg. Ne kon nag yéen ñi nga xam ni yéen a ko mën a saytu séddale ko, nee na amuñu nag seen pay. Ne jërë ngeen jëf. Ne daal yow sëriñ bi, boo demee nga nuyul ma Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, ku baax la. Ne xam naa ko, ne parce que toog nañu benn yoon, waaye ci laa xamee ni nit ku baax la. Ne defe naa ni daal gouvernement bi, gis naa ni gouvernement bi ku mag ki.
Léegi nag lépp loo xamante ni dañ ko doon wax tey nag agsi na ci au bon port. Sëriñ bi nag jël na ko teg ci seen loxo. Léegi nag ñoom Yàlla nañ ko war ak jàmm, Yàlla nañ ko wàcceeg jàmm, ndax Sëriñ Tuubaa daa bëggoon jàmm ba def ci jàmm lu kenn amul. Ndax balaa woo Yàlla ci baatu yaa salaam, da koy tudde dëkk, tudde ko doom. Dëkk bi dama tudd mu ni Daaru Salaam, doom yi doo ko tuddee mu ne Abdou Salaam, door wax Yàlla yaa salaam. Waaye comme sëriñ bi jàmm jàmm jaa ngi nii. Kon nag tey jii tey kii tey dootul raam, day dox, ay moroomam it dootul
say ñaanal wenn gis bokku ci.
Wax leen amiin. Mësta am bu amee da ngeen koy xam. Lii jëf rafet na lool, matale na lool, sell na lool.